Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi woon ci baabu qadaa'il xaaja. Mi ngi toll woon ci tombub fi nga xam ni dañuy araamal nit ki di fa faj aajoom, tàmbalee ci nga xam ne sariya moo ko araamal, ci xadis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: ittaqu almalaa'ina thalath. Waaye nee na ñëmul rek ci sharia, waaye urfu naas aydan. Moo tax mu ne aw urfun, koo xam ni aada it rafet lu wut nit di fa faj aajo. Fa maa kaana zariatan ila ma la yaxil fa huwa la yaxil. Ñu war a door tey kon xukmu al istiqbaali ila al qiblati aw istidbaariha inda qadaa al xaaja. Atteb wan kanam penk wala nga wan ko ginnaaw ci jamono faj aajo. Mu ni wa adamu al istiqbaali wal istidbaari lil qiblati. Nit kiir buy faj aajo dañ ko tere mu jàkkaarloo ak xibla wala mu koy won ginnaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni: ida ataytum algaita fala tastaqbilu alqiblata wala tastadbiruha walakin sharriqu aw garribu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni su ngeen dikkatee ci barabu faj aajo, bu leen janoo ak penk, bu leen janoo xibla, bu leen ko wan ginnaaw it, waaye na ngeen penku wala ngeen sow. Sharriqu aw gharribu, na ngeen penku wala ngeen sow. Ate bi nag te mooy sharriqu aw gharribu dafa soxal rek Madinatul Munawwara, ndax Madina seenu xibla nekkul ci seenu penku, ndax ñaar yu wuute la, penku ak xibla. Nun nag li sunu penku nekk sunu xibla tax suñu leen a jublul penku rek mooy jublul xibla, waaye xibla moom mooy fi kaaba gi nekk, penku nag mooy fi jant bi di fenk. Bu dee Madina nag jant bi moom fenk wut foofa, ci seen ndijoor lay fenk. Mu ne kon sharriqu aw gharribu, na ngeen penku wala ngeen sow. Su dee Madina soo jubloo fi jant bi di fenk wala nga wan ko ginnaaw, booba jàkkaarloo ak xibla. Loolu nag dafa sofaano ak nun. Nun moom bu ñu sarriqee rek wala ñu xarrib, xukmu bi day daal di dal ci suñu kaw. Kon liñ bëgg a wax rek mooy na nga ko bàyyi sa ndijoor wala nga bàyyi ko sa càmmoñ. Masala mi nag masala boroom xam-xam yi wuute la ci ndax dagan na nit ki féete xibla ci faj aajo. Ñoom ñépp nag dëppoo nañ ci ne luñ tere la, waaye tere gi daal tere sib la, ndax ay yeneeni xadis yu ñëw yu mel ni yonent bi dafa def lu mel ni lii mu tere. Ñu ne kon day wàññi daraja ji rek, yóbbu ko ci alkarahiya, parce que léeg-léeg lislaam tere dara, waaye tere googa ñu xamlu ko, ñu firee ko ni lu ñu sib la, ndax am lu ñëw kooj ko, mooy lu ñëw daal njar ko ba dooleem wàññi ko. Loolu mooy ngirum Abu Hanifa. Am ñu wax ni déedéet, su fekkente ne ci ay duus yu ñu tabax nga nekk, bu boobaa dagan na nga féete penku. Amaa bu dee ci am ndànd fay-fay nga nekk, bu boobaa àtte bi ci lay ñëwee, ndax xadisu Abdullahi ibnu Umar yi wax ne raqaytu ala bayti Xafsa. Loolu ngirum Shaafiiya la ak lenn ci Maalikiya.
Waaye nag lii li ñu jàpp ni mooy li gën a wér mooy tere gi mutlaqan. Tere gi mutlaqan mooy di faj aajo janoo ak penku bi, bi maanaam xibla bi, wala nga dëdd ko wan ko ginnaaw, lu daganut la. Ndax bu dee jëf yi ñu riwaaye jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi saa su ay waxam safaanoo ak ay jëfam, dañuy jàpp ni ay jëfam loolu min xususiyaatihi, dafa bokk ci ay particularité yi nga xam ni moom moo ko jagoo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax liy wane ni saxaaba yi doon dund ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ci boppam déggin wii lañ ci am mooy xadis Abi Ayub al Ansari radiyallahu anhu bi waxee ni: qadimna shaama fa wajadna al maraxida buniyat nahwa al qiblati fa nanxarif wa nastaxfirullah. Nee na ñun bi ñu jógee Saam, bi ñu jógee Madina dem Saam, bi ñu ñëwee dañoo fekk seeni duus ñu tabax ko, buniyat la wax, xam lu ñu tabax la, mu féete xibla. Waaye noonu bu ñu ca duggee danañ fexe ba danañu mooy xibla bi, buñ génnee jéggulu Yàlla ci loolu. Kon loolu mooy wane ni ñoom déggin woowu lañ ci amoon, te mooy xurma ji moom mutlaqa la, dañ koo boyal. Moo xam ni ki dafa nekk ci fu ñu tabax, moo xam dafa nekk ci ak ndom dafay fay, daganul ci moom muy jublu li nga xam ne moo di xibla ci faj aajo wala mu di ko wan ginnaaw. Loola nag ngir wormaal rek xibla. Même tifli sax dañ koy tere nit di tifli di ko juble xibla, di ko jublu xibla nag suñ ko waaw mooy penku rek ci ñun. Ñun moom xibla ak penku benn la ci ñun. Foofu nag boroom xam-xam yi dugal nañ ci ay yeneen att lu mel ni di tuur ndox taxaw. Di tuur ndox taxaw am na ay xadis yi ci rot, donte yi ci mucc ci ak jam bariwut. Mooy xadisu Aïcha bi ñëw ci Sunan Tirmisi, mooy tere goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan tere nit ki di tuur ndox taxaw. Xadis boobu am na ñu ko wéral, waaye am yeneen i xadis yu ñëw yoo xam ni day wane daganut loolu. Atte bay foofu mooy tuur ndox taxaw ak jonkan, maanaam lu ci lu neex waaye mën na koo def, lu dul ci ñaari sart. Sartu foo xam ne wóor na nit ki ni bu taxawee di tuur ndox, ndox ma dana tis dellusiwaat ci ay yéreem. Loolu sax moo tax boroom xam-xam yu bari dañ koo sib ndax loolu, ndax ñaare bu nit ki dee tuur ndox foo xam ne kekk la, ñaare mën naa tis dellusi ci ay yéreem. Bi ci deset mooy dafa am lu ñu tuddee mbañum rus di almurua. Dafa am ay dëkk yoo xam ne bu ñu gisee nit ku taxaw di tuur ndox, yow moom pare nañ ci yow, dañuy gis ni yow moom suñ bi tekki woo dara nekk ci. Waaw, loolu it al islam dafay riaaya loolu. Islam dafay bàyyi xel aaday dëkk yi nga xam ne sofaanuwul ak jàngaleem lislaam, mooy al aadaat yi nga xamante ne lam yathbut riayatuha wala nafiha min sharia al islamiyya. Loolu nit ki dañ koy bàyyi xel. Tey nit bu mu wax rek ni man faaliwuma nit ñi, lu nit ñi wax baax na, loolu dans loolu du garaaw. Mënoo nekk nit nekk ci biir nit ñi te di doo faale nit ñi, ndax al insanu madaniyun bi tabi, comme ni ko Ibn Khaldun waxe. Doomu aadama dafa social ci ni ko Yàlla bindee naturel. Nit ki mënul infisaal moom kese beru dem yoonam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, bis bi mu génnee ànd ak Safiyatu bint Huyayyin, am ñaar ñu ko seen bëgg a wàññi ko, da leen ne kaay leen, kaay leen, ba ñëw mu ni leen kii sama soxna. Pourtant mënoon na ni man faale mu ni ñi rek luñ jàpp, waaye dañu déedéet, damaa bañ ngeen xalaat lu bon te boobaa da ngeen di alko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni mani taqa subahaat faqad istabraa li diinihi waaye wa irdihi. Ku moytu aw lënt sàmm nga sa diin, waaye sàmm nga sa der. Kon ab julli dafa war a moytu loo xam ne buñ ko ci gisee ab deram lënt, di dox ci lu leer naññ, dox bëccëg, dox bëccëg bu leer naññ, bu guddee nga fat. Ab julli ci loolu la war a nekk. Waaye nag di def lu ma neex def wala lu nit ñi wax sama yoon, loolu moom du jàngale sharia, parce que sa der bi da nga ko war a sàmm. Moo tax ad dararu yuzaalu, loolu la sharia, loolu la usul wax. Buñ ci bëggee teg aw lor sax nga leen déedéet, yonent yëpp kuñ ci mus a wax nangam lan la wax dañu ko weddi. Yonent Yàlla noox la de laysa bi safaahatun la wax, bañ ne ko dangaa def mu ne déedéet dofuma de, da koy weddi ci saasi.
Pourtant bu ko neexoon rek ni bu ma doful te nit ñi ni damaa dofit dara néew ci. Déedéet, suñ tegee sa dër bi lu ci nekkul da nga koy weddi, da nga koy sippi sànni fële. Kon moo tax nit ki su fekkee dëkk ba mu dëkkee dañoo ñaawlu lool saw taxaw te mooy tuur ndox taxaw, na ko moytu. Tey nag nit ki waggar boppam lool ba buy tuur ndox sax nag mu bañ a nekk ci ay bëti doomu aadama. Loolu mooy darsul awwal yaa. Moo tax nit buy génn këram mu war a waaj, liñ mën ñoo naan waajtaay, da ngay waaj, waajal sa bopp ba boo dul ko am xëy na jabet wala yu demee noonu, wala tukki bi yàgg lool, mën ngaa dem ba duggaat sa kër te doo soxla woo fenn. Waajal sa bopp ba doo soxla woo yu suufa yooyu nga xam ni wax dëgg Yàlla dafay wàccee darajaab doomu aadama ci kanamu doomu aadama yi, te fekk na sax joxoon nañ la ab cër nag, te loolu nit daf ko war a sàmm bu baax a baax. Al istijmaaru wa xukmuhu, laablu nag ci ay doj. Mu ne wa alayhi, dagan na ci moom al istijmaaru, mu laablu bi thalathatin wala bi thalathati ahjaarin, ci yetti doj, tahiratin yu laab. Bi maanaa nit ki su fajee aajoom ba noppi, yi muy laabloo xam ne mooy tax mu mën a laab, ndox moo ci cosaan, moo it la ca gën. Wa alayhi kathirun min al ulama, borom xam-xam yu bari dañu gis ni ndox la ñu jiital. Al tahaara al maiya muqaddamatun, loolu waxoon nañ. Su ko amul nag mën naa jël ay doj, moo xam ci tuur ndox la, moo xam ci leneen la. Waaw, ndax ñetti xeer yi dafa nekk ak jaamu Yàlla ba nit ki sañu koo ëppal, sañu koo yéesal. Am na ñoo xam ne loolu la ñu wax. Waaye bu dee al ahnaaf dañoo wax ni al muraadu bihi al inqa, na set rek, moo xam ñaar la, moo xam ñett la. Al itaaru laysa yani maqsuudan. Waaye boroom xam-xam yu bari ànd nañu ñoom ci loolu. Ñetti doj it am na ñu wax ni su dee doj wu am ñetti kaabaab, ñetti wàll, ñu ni donte wenn doj la, waaye ñetti yooyu yépp mën naa taxaw taxawaayu ñetti doj, ndax al lafzu ida kaana, al maana ida kaana a'ammu min al lafz, maanaa mi moo gën a yaatu baat bi. Te Cheikh na Cheikh Mouhamed Saliou Daadoud rahmatullahi alayhi kaana yufti bi dalik, mooy wenn doj bu am ñetti partie, ñetti wàll yoo xam ne mën ngaa laablu ci bii wëlbati ko, laablu ba ca des wëlbati ko, laablu ba ca des, mën naa taxaw taxawaayu ñetti doj. Ñetti doj yooyee nag, charte ba mooy an yaxruja thaalisuha naqiyan, faaw ñetteelu doj ba buy génn moom du taq dara, ndax bu taqee rek day wane ni fa mu jóge setul. Kon waxuñu la nga def ñetti doj rek daal di sànni dem sa yoon, déedéet. Waaye charte bi mooy ñetteelu doj ba buy génn, soo ko xoolee da ngay gis ne dara taqu ci, muy wane ne loola lu set. Kon ñetti doj yooyu nit ki mën na koo jëfandikoo, bu dee ci ngirum al ahnaaf mën naa jëfandikoo ay doj ba keroog muy set. Waaye ñetti doj yooyu bu doyut it day dolli rek ba keroog muy doy. Waaye boroom xam-xam yu bari, te ñu ëpp daanaka ci boroom xam-xam, dañu wax ni faw na mu tóol, na tóol. Liñ ciy tere daal ñaar la: ar rawsatu wal al azm. Neefare jàngoon nañ ko ci xadisu Anas bi ko yonent bi laajee ay doj, mu indi ñaari doj ak neefare, daf koo sànni ni innaha rijsun, bi maana najisun, dafa sobewu. Kon na moytu loolu. Ak yax, ak yax tamit kenn du ci laabloo. Yonent bi moo wax sabab sax mooy lekku seen mbokki jinne yi la, taamul jinn. Jinne daal mbiram xam naa moom doy na waar rek. Waaw, loolu daal Yàlla xam moom nu muy demee, waaye daal yax yooyee ñoom moom la ñuy dunde. Kon bu leen ko kenn yàqal daal, ndax ginnaaw dañoo tere nit ki mu fekk fu ay nit di seelu wala ñu di fa noppaloo wala ñu di fa ngonnale wala Ñu def ko grand place nga di ko yàq. Kazalika nag min baabil awlaa lu ñuy lekk, ndax lekk moo gën a nekk nécessaire ci ay féexlu yu kenn xamul. Waaw. Mu ni aw maa yaqumu maqaamaha, wala lu toog barabu doj yooyee inda darura. Su nit ki amul ay doj, am na ay barab yu bari boo fa demee ay papier yooyu la ñuy, mouchoir yooyu dañ fay teg, rouleau yooyu. Loolu laa chaque ne bu fekkee xeer amul, loolu mën naa taxaw palaasam. Ba léegi am na ñoo xamante ne du ñu jëfandikoo ndox, ñoom loolu rek la ñuy jëfandikoo. La chaque bu dee looloo fa am, loolee la ñuy daal di def. Wa tundabu l istiaadatu inda shuruu. Bëgg na nit ki suy dugg mu muslu seytaane, ndax barab yooyu barabu fu seytaane di dëkk la. Seytaane foofu rek la bëgg, barab yu salte yooyu. Ndax ñiy liggéey ak seytaane fu leen fekk ci yooyu rek la ñuy nekk, duñu set mukk. Seytaane dafa bëgg sobe, moo tax ñu bëgg ab jullit di laab, di setal saw yaram, di setal say colka, di gëttu, ndax seytaane ci boppam loolu bu ko bëgg. Soo ko dee def rek du ngeen mën a def yéen ñaar. Waaye ñuq moom, ma ñuq foo ko fekk moom, ma ñuq moom mën naa fel ko ku ne moom ala kulli xaal. Moo tax bëgg nañ buy dugg mu ni: "Allahumma inni a'udhu bika min alxubusi wal xabaa'is." Am na beneen riwaay sax boo xam ne bismillah la wax. Yàlla, maa ngi muslu ci jinne yu góor yi ak jinne yu jigéen yi. Kon mucc nga. Maa ngi muslu ci jinne yi nga xam ni ñoom loolu rek mooy seen yitte te mooy lor nit. Nit ki muslu. Gis nga doomu aadama bu dundee sharia ci ni ko Yàlla jàngale, mën naa mucc ci yu bari. Ndax amul fooy nekk lu dul ay protection lañ lay jox ni la protégé wul ci lii. Booy lekk, booy génn, booy tëdd, boo jógee, même boo yeewoo ci digg guddi gi sax, bu ci nekk rek am na ay médicaments yu la jox yoo xam ne moom nga war a utiliser. Mais da nga koy bàyyi nag ba gaa yi song la nag, ngay doog a wut ay feg faju, te fegoo gën faju. Waaw, su nit ki sàmmoon loolu, Yàlla mën na ko fekk ci lu bari, loolu nag loo xam ne Yàllaa ko bëgg a teg ci yow nag ngir nattoo la ko. Ndax di nga gis ko fo def loolu lépp nag, Yàlla namm ci moom mu nar a nekk buntu àjjana, wala lu Yàlla di yëkkate ay darajaam, teg ko nag nattu. Loolu day am, xam ne Yàlla moom moo la bëgg a nattoo lii. Nga gis ku mbokk mu baax di góorgóorlu ci sunna, fonk azkaar yi, ñu njibar ko mu jàpp. Loolu laa xaram fi daal, loolu Yàlla daal namm ci yow yëkkati see daraja ci loolu. Nga war cee sant sa borom bu baax a baax nag, waaye jàpp ci sa diine. Ndax léeg-léeg Yàlla nattu la ba xam ndax bu mettee di nga saalit wala déet. Loolu day faral di am. Wal istigfaaru walhamdu baada al faraag, mooy mu jégglu xufraanak, mu wax xufraanak, Yàlla maa ngi sàkk sa njéggal, ay atlubu xufraanak, mansubun bi fi'lin mahzuf, maa ngi jéggulu yow Yàlla. Foofu nag boroom xam-xam yi firi nañ ci lu bare bare. Yow looy jéggulu? Dangaa génn ne xufraanak. Wax ju bari wax nañ ko ci. Benn mooy jullit bi dafa wërta tàqali ko tudd Yàlla. Jullit bi wërta tàqali ko tudd Yàlla. Te barab boobee nga nekk di faj aajo, kenn du fa tudd Yàlla. Soo fa génnee, jamono jooji nga fa def te tuddoo Yàlla, loolu ngay jéggulu Yàlla. Waaw, ndax la shakk jullit bi dafa war a bari tudd Yàlla. Ñaareel bi mooy ci wax yi, mooy Yàlla defal na la xéewalu jox la nga lekk. Lekk googu la cay njëriñ lépp dem ci yaram, la cay sobe yépp Yàlla may la mu génn te benn fitna amul. Te am na ñoo xamante ni loola de mënuñu ko. Lu metti lee doon ci ñoom, wala alal ju bari la ñuy fay pour ñu génne leen. Kon nag foofa, waaw, jéggalul Yàlla sa gàttal ñu gën a gàttal. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sacrifice yi mu def ci tas lislaam.
Li mu def ci ay sacrifice pour l'islam. Xoolal bi mission bi matee lu ko Yàlla wax: ida jaa nasrullahi wal fath wa raayta, doon nga ca nga gis nit ñi yadxuluuna fii diinillahi afwajan fa sabbih bi hamdi. Ah, lu mu ca teg? Jéggalu ci koo def koo xam ne dafa waroon na fuñ naan ko nag neel yëkkatil say loxo gañal. Waaye islam loolu am ci. Astaghfir, na nga jéggulu. Te Yàlla ku mu sant mission daf laa teral. Yàlla ku mu sant mission bu mu mën a doon daf laa teral. Waaye looy yëkkati sa loxo naan maa ko def ak yooyu, Yàlla dalay sànni fële. Wala yu bari Yàlla kenn ku rëy ci ay bëtam amul. Dalay sant mission ngir yëkkati sa daraja yow, mais du aajo ju mu am ci yow. Yàlla amul ci aajo kenn. Te wa in yatawallaw yastabdil qawman gayrakum summa wa in tatawallaw yastabdil qawman gayrakum summa la yakunu amthalakum. Yàlla ne bu ngeen yox yoxee ma jële leen fi indi ñeneen ñu dul mel ni yéen. Yàlla ku naan mënuma laa ñàkk amul. Loolu ku ko jàpp ci kenn rek yaa ngi juum. Ku naan kii bu fi nekkuloon dara du sotti. Am na fu gën a sotti fii te ñooñu xamuñu kii. Am na fu gën a sotti fii te ñooñu xamuñu kii. Nga xam ne Yàlla amul ci koo am soxla koo xam dañ naan budul yow dara du sotti. Kon fastaghfir li zanbik, jéggulu rek ala kulli xaal. Ama xadis bii ñëw nag, fii ñëw di wax ne alhamdulillahi alladi adhaba anni al adha wa aafani, xadisu daif. Moom lay junj fi ci walhamdu, nga sant Yàlla. Mais xadis boobu nekkul bu wér. Alhamdulillahi alladi adhaba anni al adha wa aafaani, maa ngi sant Yàlla mi ma tàqaleeg sobe si, may ma jàmm. Donte maanaam nag moom mu wér la moom. Su ko nit ki waxee te ji jubluwu ci ne yonent bee ko santaane wala bis bu ne mu di ko def ngir loolu, wala dara du ci nekk. Mu sant borom bi subhaanahu wa taala, ndax wax dëgg Yàlla lu sant la. Baabul wudu, buntum njàpp. Al wudu min al wadaati, mooy ab taar, mooy ab taar. Rajulun wajhu waddaa, mooy koo xam ne këram nga day belli. Mooy yanu maanaam xadiisu Abi Hurayrata: inna ummati yud'awna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina min aathaari alwudu, fa man istataa minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Yonente ne ëllëg sama xeet julli, maanaam jàpp lañ leen di xàmmee. Si ku dul julli di nga am problème, duñ la xam. Maanaam loo xam ne machine bi dafa am loo xam ne moom lay détecté pour xam la. Inna ummati yud'awna yawma alqiyamati ghurran muhajjalin min aathaari alwudu. Yonent bi bi ñu ko laajee, waaw, mbooloom suba mi noo leen di xàmmee, nooy xàmmee saw xeet ci mbooloom yawmal qiyaama, tàmbalee ko sunu maam Aadama ba ki mujjee juddu, raj-raj loojoo noo leen di xàmmee? Mu ne ak ma leen di xàmmee, ci njàpp laa leen di xàmmee. Ku daan jàpp boo ñëwee sa kanam gi day mel-meli ak sa tànk yi. Parce que ku daawul jàpp moom, c'est que problème mooy dañ leen du xàmmee. Muskile bi foofu rek la nekk, duñu la xàmmee. Yonent bi neen ci lii lañ lay xàmmee, mandarga mi takkoo ko. Xam nga ñu defi benn séminaire ñuy joxe badge, donte yow yaa war a def waxtaan wi te amoo badge, boo ñëwee dañ lay téye ci bunt bi, doo dugg. Dañaa leen nuru badge, du dugg. Yawmal qiyaama it pour xeetu Muhammad nga ñëw dugg takkoo badge mooy jàppoo yow, daawoo jàpp, daawoo julli. Nasalullah salaamata wal aafiya. Ku nu tafu ci sa diine rek tafu nañ sa lépp. Nasalullah al ismata. Njàpp warteef la, yajibu ala kulli mukallafin, warteef la, sart la tamit ci sartu sixati salaat, mooy loo xam ni ak amam mooy wéral amuk julli, doonte nag wala ak ñàkkam mooy waral amuk ñàkk wéru julli, doonte ak amam nag du indi forcément julli. Loolu la ñuy taarife ashart. Nit ki mënut a julli te jàpp, su jullee te jàppul, jàpp baaxul saxe, waaye du saa caagéen saa soo jàppee da ngaa war a julli, ndax mën ngaa jàpp te waxtu julli du jot. Kon nit ki dafa war ci moom mu jàpp ci saa yi su tojlee, njàpp war ci moom.
Lu dul ngànt am dina ñëw ci liy wuutu li nga xam ne moo di njàpp. An yusammiya, mu wax bismillahi ci suy jàpp. La salaata liman la wudua lah wala wudua liman lam yadkur isma Allahi alayhi. Xadis la boo xam ne bu borom xam-xam yi wéral la. Yonentu nee na amul njàpp wala amul julli ku jàppul. À chaque kuy julli te jàppoo moom, borom Laxdari moom nee na kaafir la. Jàng nañ ko. Laxdari yi bi ñuy jàng ci téere bi ñu njëkk a jàng nee na képp koo xamante ne dangaa tey dem di julli te amoo njàpp, anta kaafirun. Loolu moo nekk ci Laxdari yi bii ñuy jàng téere mag ñi. Mu ne liman laa wudua lahu wala wudua liman lam yadkur isma Allahi alayhi. Xadis bi na xadis bu am muskil la tuuti. Mooy ku waxoon bismillaahi amoo njàpp. Te jumhurul ulama dañoo boolewuñ sax bismillaahi ci waajibaati wudu. Te xadis bi buñ ko jëloon njàpp sart lay doon ci la bismillah, tudd Yàlla sart lay doon ci njàpp. Ndax lan? Li anna nafi ida tawajjaha ila daati afaada shartiya. Maanaam dara bu ñëwee tudd mbir mi di ko tere, tudd mbir mi xol bi ci boppam, loolu day wane loola sart la. An nafi ida tawajjaha ila daat afaada shartiya. Moo tax borom xam-xam nañu wax ne xadis bi ala kulli xaal muskil la. Donte nag li wàññi dara jaam bokk na ci mooy xadis yu baree bari yoo xam ne day ñëw di wane loola ak li borom téere bi sax wax moom ci boppam. Ndax yaakaar naa lu wax inda zikri day ida zakara la wax, su ko fàttali ko. Te bu fekkoonte ni zaahiru xadis bi lañ jël mooy ku wax ku jàpp doo ko bismillah sa njàpp dafa baaxul ndax sart la. Waaye dafa wax ni su ko fàttalikoo, su ko fàttalikoo. Ala kulli xaal borom xam-xam yi tàqalikoo nañ lu baree bari ci wax bismillah faa ngay jàpp. Ñii nee nañ wax ni waajib la, dafa war. Am ñu wax ni waajib la inda tazakkuri, soo ko fàttalikoo. Mais fàttaliku loolu taqyiduhu bi zikri iskaal. Kon waajib moom imma yakuna waajiban aw laa yakuna waajib, day doon lu war wala mu bañ koo doon. Waaye soo ko fàttalikoo mu war, soo ko fàttalikoo du war. Loolu moo tax borom xam-xam yu bari dugal ko ci yi nga xam ne moo di mustahabaat yi, mooy yi ñu sopp. Kon ala kulli xaal nit ki suy jàpp muy wax bismillah. Yeneen xadis yu bari ñëw na di ko ñu koy dëgërloo, wérul. Kullu amrin zi baalin lam yubda bismillahi fa huwa abtar. Naam. Wa yatamadmada wa yastanshiqa, mu galax ndiku sarax ndiku, mu galax ndiku sarax ndiku. Loolu it ñu bari dugal nañ ko ci waajibaati wudu, am ñu ko dugal ci sunan yi, ay sunna. Ndax ñoom ñu ngi tàmbalee njàpp dëgg ci raxas kanam. Ñu ne jamono bi nit ki di raxas ñaari loxoom ngir xoor ndox mi ndax couleur bi soppikuwul la. Ñu ne jamono bi muy galax ndiku ngir ñam ndox mi ndax amul cafka ak sobe la. Jamono bi muy sarax ndiku pour xool ndox mi ndax xeeñut. Waaye loolu moom maa masiga, loolu moom xel daal nangu ko dara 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 dara. Ndax yow dañ laa xool loo ndox mi amaa ngay jàpp. Te lii ci njàppum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon, mooy raxas ñett yooyu ñu njëkk a tudd. Almadmadatu nag mooy nit ki dugal ndox ci biir gémmiñam, yëngal ko, tuur ko, waaye baaraam bi bokku ci. Dugal baaraam di dugal di koloj kolojal, loolu bokku ci. Nit ki dafa war a socc balaa muy jàpp. Lawlaa asuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli wuduin wa inda kulli salaat. Nit ki yorub soccam, socc gémmiñam ba mu set, teg ko daldi jàpp. Socc mii ñuy xeeb nii, waxuma la doon gi mu doon sunna, ndax yonent bi li mu ci wax rek moom matharatun lil fami wa mardatun lil rabb, day setal gémmiñ te day bégloo Yàlla. Bant bii ñuy saboote ñu war seen socc yu guddi lëng-lëngee moom, day bégloo Yàlla subhanahu wa taala.
Te nit ki yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla lu ñu la day bégloo Yàlla, ah, war nga ci wuti sayda yow bu jeex rek nga génn benn, ndax nun mbégtem Yàlla képp la ñu wut, ngërmande Yàlla képp bu ñu ko xasee am nun baax na, leneen lu ñëw. Kon bu loolu amee rek ndox mi lay dugg, bu ko defee mu sarax ndiku. Sarax ndiku it nag day àgg ci biir ay bakken. Wa baalig fi l istinshaqi illa an takuna saiman la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Nee na booy sarax ndiku na jot, waaye ñu bari dañuy sarax ndiku di génn ndox. Da ngay gis bu ñu jàpp ñoom dañuy ëf, dañuy dégager, maanaam ab ngelaw luy génn ci gémmiñ, da ngay xëcc ba mu àgg ngir mu raxas nekk ci biir. Waaye yow jamono bi ci yaa ngi dégager loo xam ne kenn xamul lu mu doon, loolu bu boobaa ndox ma du mën a àgg ci biir. Kon nit ki yonent bi ne iza tawaddata fa madmid, soo jàppatee na nga sarax ndiku. Sarax ndiku nag su noppee fiiroo ca topp, fiiru moom amul benn xukm, amul benn àtte, ndax ndox bu duggee moom dana génn, te ndox mooma duggee da ngaa war a fiiru mu génn, istinsaar da nga koy fiiru mu génn. Suma yaxsilu jamia wajhihi, mu raxas mbooleem xar kanamam. Xar kanam nag mooy li ñu tudde xar kanam ci làkk wu ne, moo tàmbalee ci yax ji nekk ci yaxu keroog nopp ba ca yaxu keroog nopp, tàmbalee ci fii ñu tudde maanaam fi ŋaam bi dajaloo ni ci sikkim bi ba ca kawar ga fa mu sax. Loolu moom nit ki buy jàpp faw mu jël temps raxas ko, fu ca xóotit mu bàyyi ko xel, dugal ci ay loxoom raxas ko ba mu set. Raxas nag lañ wax, waxuñu masa. Soo diwoo dara ba bañ loola yàqu, ngay jël ndox ma di ko ci raay nii. Xam nga loolu nag jigéen ñi lay gën a bari lu muy gaar moom. Diw nga sa kanam mënoo ñi mu woo bañ a jàpp, ngay jël ndox di ko ci xew a xaw a tiimale nii rek, déedéet, kenn waxul loolu. Bu dee da ngaa diwoo daal loo xam ni moom bu waxtu julli jotee doo ko mën a di jàppal yóbbaale. Wax dëgg nit may nañ ko mu diw ci kanamam loo xam ne lu dagan lay doon, waaye nag jàppal ba waxtu julli yi moom day fekk nga nekk ci njàpp. Waaye nag jël ndox di ko ci wërale nii rek ngir wane ni yaa ngi jàpp, waaye fekk jàppoo xas, loolu la ñuy wax raxas. La ca nekk lépp ngay buddi buddi kay raxas ba mu set. Bi ci des ki nga xam ne dafa am aw xàng, aw xàng xamees na ko, mooy ko xam ne ab leelam daa sori lool, kooku fu boppam yem. Dañuy wax ni day jël ñeenti baaraamam yi, bu ko tegee benn bii ci yéen bi, ñaar, ñett, ñeent, fa baaraamu ñeenteel ba yem rek foofu la kanam yem. Am na ñoo xam ne seen kawar day ñëw ba ci seeni yéen, day am ñoo xam ne seen kawar day wàcc ba daanaka jokkook seeni yéen. Ñoom it àtte boobu rek la ñuy yor, mooy ñeenti baaraam yi rek la ñuy jël teg ko ci baaraamu sànq leen bii la ñuy teg ci dëy bi, fa baaraamu sànnikaay ba yem rek foofa booy masaa, booy raxas foofu ngay raxas, moo xam kawar ga agsi na fa wala agsi wu fa. Bu boobaa noonu lañ koy raxas, raxas gu matale. Soo mënoon a jël ñaari loxo raxase ko it moo gën a matale. Raxas yi nag bu njëkk ga mooy gi nga xam ne moom mënut a ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na njàppum benn benn Yàlla du nangu menn njàpp mu ko yées. Njàppum benn benn, su soobee nit ki mu jàpp benn benn, lu ne mu raxas ko benn yoon. Nee na ku jàpp ñaar ñaar Yàlla fay la ñaari yiw, ñaari yoon. Nee na njàppum ñett ñett nag mooy sama njàpp man ak yonent yi ma jiitu woon. Kon mooy li gën a mat, mooy nit ki cër bu ne mu raxas ko ñetti yoon ba ca bopp ba sax, mu masaa ko ñetti ñetti yoon. Summa yadayhi, mu raxas nag ñaari loxoom, maa mirfaqayhi, ak ñaari conco yi, parce que alquran moom ilaa rek la wax, waaye raaye boobu borom xam-xam dañuy wax ni day yóbbaale li nga xam ni moo di conce bi. Da ngay raxas ba romb conce bi mu wër ko, nga raxas ko ba mu set wicc, nga raxas ñaar yi ba mu xaw a laal përëg yi.
Xasab bi da nga koy raxas ba mu dugg ci përëg yi. Boobu it bu ci nekk ñetti yoon la ko nit di raxas. Summa yamsaxu rasahu, mu masaa boppam, tàmbalee ci cëq li jëm ca ndonga ba ca loos wa, mu delloosi ko. Dem bu njëkk gi mënta ñàkk, loolu dina ñëw ci biir bind bi. Mu ni maa udunayhi, loolu alquran ko wax, amsaxu bi ruusihim, ànd ak ñaari nopp yi. Foofu nag la ngir boroom xam-xam rek wutee, ndax nit ki masaam gi muy masaa bopp bi day yóbbaale nopp yi. Xam ne ndox mi nga masaawee sa bopp booy dikk mooy masaawaale sa ñaari nopp. Loolu boroom xam-xam yu bari wax nañ ko, ndax yonent bi moo ne al uzunaani min ar-ra's, ñaari nopp ci bopp la bokk, ñaari nopp ci bopp la bokk. La chaque bopp it loolu moom ñaam suñu làkk wi sax ay nopp moom ci bopp lañ ko boole, ndax loolu tax ñu tudde ko bopp, loolu tax ñu tudde ko ba ëpp, mooy cër ba ëpp ay bën bën ci nit, parce que li ci nekk ci ay bën bën kenn xamul nu mu toll. Nopp ci la bokk, bakken, ay bët, gémmiñ ak yeneen. Ñu ni cër ba ëpp ay bën bën, ñu dem ba bu yàgg naan bopp. Kon la chaque ne ñaar nopp yi ci la bokk. Waaye am na eneen ngir yoo xam ne moom boo masaawee bopp bi nii ba noppi da ngay tajdiidul maa, xanaa moom lañ jàngoon ci Laxdari yi, da ngay yeesalaat say loxo ci ndox, daal di dem masaa li nga xam ne moo di nopp yi. Masaa nopp nag biir paxi nopp yi la, waaye kubéer gi xam ne moo ko wër da nga koy maanaam danga cay jaar, jël sa ñaari sànnikaay yi maanaam dugal ko ci biir ba mu génn fa lépp loo xam ne dafa doonoon sobe. Mu ne wa yujzi'u masxu ba'dihi, yujzi'u dina doy masxu ba'dihi, masaa genn wàllu bopp. Loola nu muy demee mooy nit ki kaalawu kaala gu matut, kawar genn gi di feeñ, la ca des kaala muur ko. Bu boobaa ñu ni bu masaayee la feeñ ca bopp ba mën na koo mottaleeg la feeñ ca kaala ga te dara du ca nekk. Loolu laa sakk ne lu wér la, donte am na ngir yu ko bañ. Wal masxu ala al amaama aw al imaama, ak masaa ci kaala ak lépp lu toog palaasam, moo xam kol la wala xijaab yi jigéen ñi di def la. Nit ki bu kaalawu woon bëgg a jàpp, su ko neexee mën naa masaa ci kaw kaala gi nii rek, mu daal di mat. Jigéen ji nga xam ni dafa muuru it te fi muy jàppee ña fa nekk du ñu ay maxramam, suy masaa mën naa masaa ci kaw muuraay googu mu muuru. Loolu sax na jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabam ridwanullahi alayhim. Kon nit ki na masaa ci kaw boppam, doonte nag bu dee ngir yu bari dañuy wax ni bala ñoo may nit ki mu masaa ci kaw bopp kaalaam day fekk ne dindi ko ak lor am ci. Wana soo imaamatin mooy dindi kaala wala kol wala lu nit teg ci boppam, day fekk lor war ko, boo ko dindi daal di nga loru, bu boobaa ñu may la nga daal di masaa ci kaw, wa illaa da nga koy dindi masaa ci kaw kawar, ci kaw kawar. Ñoom dañuy wax ni sart la ci munta ñàkk. Su ma yaxsulu rijlayhi, mu raxas ñaari tànkam, mu raxas ñaari tànkam.
Raxas bu set ba àgg ci ñaari yaxi dojor yi, romb ko. Te moytu foofa ay déenéer di des ci ginnaaw, ndax am na ñoo xam ne seeni ginnaaw yi tànk dafa xóot. Boo deful attention rek man ngaa raxas ba noppi mu def ay déenéer fa, ay kupp ngël foofa, nga moytu ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf caa tëkkoo, waylun lil aqaabi min an naar la wax. Ñi nga xam ne buñ jàppoo seenum jàpp di mat, nan moytu sawar. Waylun lil aqaabi min an naar. Ko defee nga jël sa temps. Moo tax nit ki buy jàpp day jël temps, ndax ak jaamu Yàlla la, da ngay jël sa temps nga jàpp njàpp bu correct. Foo war a raxas nga raxas ko, foo war a masaa nga masaa ko, jël sa temps, ñaan ya nga war a def yépp nga daal di koy def. Su ko defee loolu mooy njàpp mi gën. Waaye nag parax parax, xam ne boo paree fu bari ci cër yi du tooy, soo ca jàpp jullee it, julli googu moom mën naa bañ wér, ndax njàpp ma wérul. Amaa ngir mi nga xam dañuy wax ni dañuy masaa ay tànk moom, daanaka jërul woon sax di tudd, ndax moom du ngir mu jëm fenn. Mu ni ma al kaabayni, nga raxasaale sa ñaari dojor yi, nga raxasaale ko ba mu romb ko rek nag. Amaa raxas ba jël yeel bi yépp bëgg àgg ci wóom yi, am na ñu koy def sax ci ñenn ci jullit ñi. Loolu moom déedéet, du noonu. Ndax Abu Hurayra radiyallahu anhu bi mu nettali xadis bi, moom noonu la ko daan pratiquer. Moom danaan raxas tànk yi daanaka ba muy xaw a agsi ci wóom yi, di raxas loxo yi ba muy xaw a agsi ci poqutaan yi. Doonte da ko daan nëbbu nag, daawul bëgg nit ñi gis ko. Moo tax bis ba amee kuy dox ba gis ko, mu ne ko: su ma xamoon ne yaa ngi may gis, du ma ko def. Waaye moom déggin la bu mu am ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ni: inna ummati yud'awna yawma alqiyamati ghurran muhajjalin. Sama xeet ëllëg dañ leen di woo, di leen ràññale ci xeer xar kanam yu leer ak i tànk. Waaye xurra nag buñ ko waxee, jamu axar, mooy ci fas la daan nekk sax. Fas wu dóob ci wolof mooy fas woo xam ne jëb bi dafa weex rek yam ca. Mooy te bu dee weexaay bi dafa yaatu, mooy fas wu dóob. Bu leen as tomb su tuuti la, pelle lañ koy wax ci wolof, ñu ne dafa pelle. Bu dee tànk yi dafa weex, ñu dafa jébbu, dafa jébbu ñaari tànk, wala dafa jébbu ñetti tànk, wala dafa jébbu. Lu ëpp nag ci jàkkeer lay am, wala ci la gën a rafete ala kulli xaal. Kon loolu la shakka ni fas wu jébbu du ñaara du weesu waxtu wi, wala bu koy romb du bari, waaye néew nañu gis fas wu jébbu woo xam ne day àgg ba ca wóom yi. Kon la shakka ni même min maana lugawi sax mayewut loolu. Walahul masxu ala alxuffayni, dagan na ci moom mu masaa ay sangam, mu masaa ay sangam. Sang nag mooy dàll yooyu nga xam dañ koy defaree ay der. Nit ki su ko solee te nekk ci këram, may nañ ko 24 heures. Saa yi soo xamante ni njàppam toj na, toj gu ndaw, te mooy toj goo xam ne soxlawul cangaay, bu boobaa bu jullee rek, buy jàpp ba agsi di ci masaa. Ci xadisu Shu'ba, Mughiratu ibnu Shu'ba nee na damaa ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tukki, ma ñëw di ko defal njàpp, ndox muy jàpp. Nee na ma sëgg pour dindi sang yi, mu ne ma déedéet, bàyyi ko, ndax bi ma koy sol samay tànk dafa laab. Kon sart bi loolu ci la bokk, mooy ba nga koy sol fekk yaa nga njàpp. Waaye bu fekkente ne amoo njàpp nga soli sang, soo dee jàpp da nga koy dindi. Waaye da ngay jàpp ba noppi sol ko 24 heures, yow mi nekk ci sa kër, ñu may la nga sol. Bu dee ko nekk ci tukki, 72 heures mooy noonu, 3 fan la, ñu may la ko. Su paree nga daal di koy summi, daal di solaat, daal di jàppaat. Amaa bu dee nag toj mu mag la moom, kooku des koy dindi. Ay masaay ci kaw rek la. Masaa ci kaw, xadisu Ali Ibn Abi Talib radiyallahu anhu nee na bu diina doon xel, masaa suufi sang mooy gën a yey masaa ci kaw, ndax ci suuf gi ngay dox. Kon bu dee sobe am na ci, ci suuf la doon nekk, waaye diina du xel. Kon masaa gi na fexe ba masaa li nga xam ne moom moo di mooy ci kaw. Day yóbbaale tamit li nga xam ne moo di ay jawaarib, mooy ay kawas. Nit ki sol ay kawas, atte bu sang rek lay yor, mooy dagan na su fekkente ne ba muy sol kawas ya amoon na njàpp, su jógee njàppam toj, day masaa ci kaw sang yi rek, ci kaw kawas yi, daal di dem, te day doon lu baax. Kon xam naa ni mënees na taxawlu foofu ba dikkaat. Hada wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain, wa rabbuna allahu taala alamu wa nisbatu lilmi ilayhi aslamu.